Am na xare bu ñu doon dem, muy xare Tabuk, xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk, jamonoy xiif, jamonoy mar. Bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari, ba am ñoo xam ne ñi rocc ko nañu bañ a dem, te seenu ngëm kat dara sikk sàkk amu ci. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi, Sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko fi kanam yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari, mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi. Xam ne kon bàyyiwu fa dara, li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu Yàlla, ngir wóolu gi mu wóolu ne Yàlla mooy dundal, mooy rey te mooy wërsëgal, te lépp lu mu def daañu ko ko fay ëllëg. Te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu, ci lañ gën a soxlaa ndimbal, ci lañ gën a aajowoo ndimbal. Abubakar Siddiq bi mu duggee këram, lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne lii bu ko jëriñoo tey ci àdduna it, bu ko dawaloon ci yoonu Yàlla ci bis bii tey, bu ëllëgee dana ko jëriñ lu ëpp loola le, mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi, ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu Yàlla. Sidna Omar radiyallahu anhu nit ku yew woon la, ku Yàlla soppaloo woon dëgg la, te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine, nit ku àggoon ci yàqin la, ci wóolute. Mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko Yàlla jox daf ko war a xaaj ca digg ba, ndax Yàlla soxla na tey, yonent bi soxla na, te dañoo war a waajal lël bi. Mu xaaj ko ca digg ba, bi mu indee alalam lu muy def ci ñiy waajal xare bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne lu mel nii, lu toll nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci Yàlla mu ngi demee ni seen jëf yi demee. Moom Abubakar ak Umar, ñooñu yëgatuñu woon xiif, yëgatuñu mar, seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee bu nu soxlaa nangam mën koo jëriñoo. Am na Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum. Bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ ko teg ci plateau balance, teg ngëmuk waa suuf ñëpp ci beneen plateau, ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole. Ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat Yàlla, màgg gi Yàlla màgg ci xolam, ak li nekk ci kanamam, ak xàq Yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmonteeg moom na mu ware, te mu xam ne mënu ko, tegoon na ko tiis ci xolam ba resam wi ci boppam mel na dañ ko wàjj, ba nga xam ne su waxee xetuk res wu ñu wàjj mooy xeeñ. Nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy, xolam dafa sooy. Dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral.